Yéen a ko doon xaar, yegsi na. Nga ni ma waaw waaw, yéen ñi di yëngu ci wàllu événement, moo xam nga di artiste bëgg a jël Bercy mbaa amal fa sa xew-xew, Simbu Sénégal bu bàyyi simb yombalal na leen ko. Sadio Ndiaye daal taxawal na ab agence de sécurité dippee ko Léoné Group. Soxlaatul jëli tubaab ngir kaarange mbaa di xool fu sori. Entreprise ba dana dox ci lépp ba sa xew-xew jaax yoon, yow mi joxante loxo ak moom. Jegeel ma Sadio Ndiaye may administrateur ba, mu xuus ak yow ci liggéey ba, xamal la na muy tëddee. Daañu yëngu ci banque yi, ci supermarché yi, concert yi, train yi ba ci usines yi. Siège ba nga féete ca Italie. Daniel Bora di chef personnel ba. Jokkool ak Sadio Ndiaye ci 39 349 767 82 91 ngir am ci ay leexal. Ah, sama mbokku sénégalais yi, Léoné Group sunu yëf la.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey seltine gi yem ak 25 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, tontu ga Kebs Thiam baaxee député de la diaspora Mame Diarra Fam, gannaaw ba mu xam leen ni rek da ko doon jëw ci micro yi mu dégg ko. Ab gune la ñu naroon faat ci diwaanu Thiès, ma ngay wuyoo ci turu Mouhamed Lamine Aydara. Danañu leen ko faram fàcceel ci digg xabaar yi. Danañu leen dikkal ci professeur Cheikh Oumar Diagne ma Djibril War porté woon plainte, ñu tëj ko ak nataalam nga ñu nekk di tasaare jamono ji yépp. Guy Marius Sagna mooy àddu ci njiitu réew mekk ay ñoñam ak la ñu ko naraloon yépp te mujjulantu. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Kawteef moo am gaaw a gi weesu ca quartier Daaru Salaam bu diwaanu Thiès Est. Ab gune gu toll ci 8 at di wuyoo ci turu Mohamed Lamine Aydara la ñu fa naroon a rendi ba noppi naroon dagg loxoom. Loole nag jurub njàkkare ci waa këram gi jàpp ni rek ka ko def jëf ju ñaaw junni mel ab trafiquant d'organes humains la. Waral ñu yeggee ko presse bi. Xenee nañu nag waa ji dafa ni Mohamed na ko yóbbu ci benn kër soxna su dëkk ci koñ bi. Xale bi daal di koy topp, mu yóbbu ko ci benn bâtiment bu pareegul, doon ko jéem a rendi, bëgg a daggaale loxoom bi te tàmbali woon na ko noonu rek, ab waaye daal di koy bett, mu daal di daw. Ni ki noonu nag gune gaa nga jamono ji urgence bu l'hôpital El Hadji Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Takk der yu premier arrondissement bu Thiès dem nañu ca bërëb ba kawtef ga amee ba ubbi sip l'enquête. Si ab vidéo benn simili gu ñu fësal ci réseaux sociaux yi, Mame Ngor Diazaka moo di ca saaga ak tëkku benn agent de sécurité. Loole mu def nag merlo responsable yu société bu Central à béton. Xamle nañu ni nag dañuy porter plainte Mame Ngor Diazaka ñeel menace ak injure. Dal dinañu koy nag wóolu ca police Rufisque ni ki tey ci altine gi mu waroon a wuy ji ay boori 10 heures. Si ab live gu ñu fësal gaaw 23, animatrice gile di Kebs Thiam moo di ca tontu Mame Diarra Fam député. Lépp a ngi dooree ci la Kebs Thiam xamle ni rek Mame Diarra Fam dafa renoncé candidature am ñeel député de la diaspora ca plateau quartier général. Député wu diaspora bi nag guuxal ci animatrice gile. Ci vidéo bi nag Kebs Thiam ma ngi ciy xamle ni Mame Diarra Fam amul benn respect, ndax ba ñu ko invité ca plateau ba ngir mu andi ay leeral, mu nuy ñëpp tëb ko ba noppi rek ba muy wax mu di ko gaaruwaale. Kebs nee na loolee yëngalu ko ndax dafa professionnel, waaye daal la mu mënul dékku moo di la ko Mame Diarra Fam tuumal ne da koo jëw te dara amu ca. La mu jàpp nag moo di ne rek Mame Diarra Fam dafa am ñu mu joxante loxo ngir yàqal ko liggéeyam. Ab soxna suy wuyoo ci turu Penda Sall moo ñàkk bakkanam guddikaal ji ma 22 jàpp gaawo 23 ci weer wi ca clinique Ancienne Route bu Louga. Loolee ma nga am gannaaw ba mu amee doom ca clinique Ibadou Rahman. Penda Sall mi ngi tolloon ci 20 at ba mu yeggee ci juróom-ñeenteeli weeram di yëg ni day waaje wasin la ñu ko évacuer dispensaire Ibadou Rahman ba féete ca quartier Artillerie Nord bu Louga. L'Observateur mi ñu baaxee xibaar wi di ñu xamal ni grève sage-femme yu l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bee taxoon rek waa kër ndaw si daal di ko yóbbu kër pajkat googule. Ba nga xamee ni am na doom ba noppi, Penda Sall jugul ci di nàcc, donte rek dajale nañu personnel ba yépp ngir ñu taxawu ko, terewul yëf yi gën a doy waar. Xel mi tàmbalee dem, benn bonne volonté ni da koy évacuer clinique privée Ancienne Route. Gynécologue clinique ba daal di woote banque de sang bu l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye, waaye daal benn poche groupe sanguin wu Penda moo fa desoon, mu di B+, te doyuloon. Ñu lancé ay don de sang groupe B+. L'hôpital régional Ndar moo amoon la ñu soxla ba Ba accès andi poche yi ba ñuy defal Penda perfusion bi, ci la génn àddina. Ña ngi ko denc gaaw gi weesu. Mi ngi nag bàyyi ginnaawam doomam jay door a gane si àddina. Journal bi xamle naan am na yenn kuréel yu rek soññ waa kër Penda Sall ngir ñu porter plainte. Soxna si sant loo di ab entrepreneuse moo daal di investir ci ab bambinerie, dénk ko ku ñu naan Aïssatou Zoumra ak Mariama Diamanka, ndax ko lu tega mu amoon ci ñoom ñaar. Les Échos di ñu xamal ni dañu jaay xaaju marchandise u seen jaatige bi ba noppi rek dénoncé xaalis bi. Ci restaurant yu Ndakaaru yi gën a cher la ñuy lekkee, di jënd dibeeg glace ngoon gu jot. Ba seen njaatige bi tàmbalee xel ñaar di seetlu lu ni mel, ci la xoolee caméra de surveillance am yi mu def ci boutique bi, mu gis ne rek dañu sàcc marchandise am bi. Ba mu saytoo nag mu di 12 million. Ci la demee jébbalu plainte teg ci ndoddi Aïssatou Zoumra ak Mariama Diamanka. Moom mi la nag nangu na mbir mi, di wax ni Aïssatou moo am xalaat gu ni mel. Aïssatou nag dafa weddi lépp, ñu tegal ko ay audio. Taxawal nañu leen ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, di leen toppee vol. Ba ñu weddee, avocat wu ndaw si nag daal di andi ay enregistrement yu ñuy dégg Mariama muy wax naataangoom bi ne rek day yeggee seen njaatige ba la ñu def. Ci beneen audio, Aïssatou di yàq xeteme njaatige bi ba noppi rek di wax ne li ñuy jaay yépp ñoo koy moom suñu ca noppee. Mu doole ci naan benn bi yeewu 400 dong la ñuy bàyyil seen patron bi ngir mu am lu mu fayee courant. Partie civile bi di laajte 15 million. Dakkaat nañu seen àtte ba 29 ci weer wi. Ñeenti gune yu góor yu am 16 at ak kenn ko am 12 at la ñu doon àtte aljuma ji weesu ca tribunalu xale ba nekk Tambacounda, di leen toppee viol collectif. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur mi ñu baaxee xibaar wi, xale ba ñu tëddee mi ngi am 15 at. Mbir maa nga xewee rek ca village yu Jimbe, féete ca Bakel, weti frontière u Mali bi. Substitut wu procureur bi di biral 5 atu kaso ci gune yi. Dakkaat nañu seen àtte ba 29 ci weer wi. Kawteef moo am dibeer gi jur tiis bu dal ci kaw rek famille Sey bile dëkk ca quartier Daaru Minam bu Touba. Ba nga xamee ni nag ay boori 13h la leen seen ñaari doom yi réer, ña ngi leen mujj fekk ci benn woto bu gaare, waaye nag fekk nañu ku góor ka ñàkk bakkanam ca biir woto ba, ku jigéen ka nekk ci diggante dund ak dee, ñu évacué ko l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, ni ko sunu naataango yi di xamle. Gune ya 3 at la ñu am, bokk benn baay. Source yi wax ni rek dañu dem ca woto ba tëju fa ci lu kenn yëgul. Police Touba ubbi na ci l'enquête ngir andi ay leexal ci mbir mi. Si juróom-ñaari nit ya ñàkk seen bakkan dibeer gi weesu ci ñaari accident yu am ci route nationale numéro 1 bi diggante Tataguine ak Fatick, Pape Alioune Diassé si la bokk. Moom mi la di membre ci kuréelu Benno Bokk Yaakaar, ab conseiller municipal la ca Wakhinane Nimzatt foofe ca Guédiawaye. Khafor Touré di responsable APR, doon it directeur général Compagnie générale immobilière du Sahel, di ko seedal ni nit ku baax la woon, bëgg liggéey te am kóllëre. Dakar Buzz ngi koy ñaanal borom bi xaaree ko aljana. Ci googule accident nag, geneen nit mujj na ca génn àddina, mu di ci xayma 8. Mbëru caaroy bile di Rëg-Rëg génn na ci rangu célibataire yi, dal dinay nag takk ab soxna su taaru lool, jox ko cadeau bu yàññi. Mu di mbégte ci waa ëxlu làmb, rawatina ay soppe ya mbër mi. Dakar Buzz ngi koy ndokkale, di ko ñaanal sëy bu baax kell, njaboot gu baax kell itam toftandi ci. Ancien ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye dal dinañu koy installé gaaw gi weesu ci ndombal tànk gu bees ga ñu ko takkal, def ko njiital conseil d'administration bu Institut polytechnique bu Ndar. Ma nga am ci teewaayu directeur ba Falilou Koundoul ak enseignant chercheur yu l'université Gaston Berger. Ba mu jëlee kàddu, meeru Linguère gi nag gërëm na ndombol tànk l'université bu Sanar ak naataangoom ya ci firndeeb kóolute gi ak tànneef bi. Aly Ngouille Ndiaye profité na ca nag di waxaale élève ingénieur yu UGB yi ñu liggéey ci yar ngir rek ñu mën a teewal métier bi fépp fu ñu di ko liggéeyee ëllëg. Institut polytechnique bu Ndar ña ngi ko sampaatum 2012 ngir tàggat fay ingénieur. Professeur Cheikh Oumar Diagne ma ñu tegoon loxo ñeel diffamation ak injure ci parlementaire bi di Djibril War, ma nga nag kaso. Dafa xamle woon ni diir ba mu fay def dana tax mu mën a gën a bàyyi xel ay mbindu ëllëgam. Ci nataal yi leen nag ñi ngi di ko gis ak yeneen détenu ñuy yëngu ci njàngub alxuraan. Ay avocat wu Ndeye Khady Ndiaye may borom Sweet Beauté tàmbali nañu ab procédure judiciaire. Loolee la ko wundu di vidéo ba ñu filmé ci audition wu seen cliente ga ca janoom baak Adji Raby Sarr may tuumal Ousmane Sonko ci mbiru viol répété ak menace de mort. Maître Ibrahima Mbeng ak maître Ousmane Gaye ak seeni ñooñ jébbal nañu plainte procureur de la République, teg ci ndoddi Adji Sarr ak Françoise Hélène Gaye ma jiite kuréel gay xeexal ak yelleefu Adji Raby Sarr. Masseuse bi nag dañu ko dut baaxam ni moo ko filmé, Françoise dal koy tasaare ci réseaux Sociaux yi. Ci vidéo ba nag, Ndeye Khady Ndiaye moo ca nekk ca bureau doyen des juges Oumar Mahama Diallo. Ba nga xamee ni fal nañu ko maire ci élection locale yi ñu bawoo, fi mu ne nii nag Ahmed Aïdara député la bëgg a doon. Moom ci boppam moo ko xamle ni ki aljuma ji, di wax ni ci élection législative yi ñu jëm, gannaaw ba mu dee rek njiital kuréelu Géejawaay la bokk, doon it membre ci kuréelu Yewwi Askan Wi, dana jébal candidature am. Ma ngi ko yëgle ci page Facebook am. Jamono ji nag paj mi dafa sooxe fii ci Sénégal. La koy firnde di génnu dina Ramatoulaye Faye. Moom mi la nag mi ngi wuy ji boromam gannaaw ab crise d'asthme bu mu def, jëluñu ko en charge ca l'hôpital Fann. Waa këram di xamal sunu ay naataango ni ma nga génnaat dina ay boori 4 heures du matin ca Fann. Noonee la ñu tëkkoo ni danañu porter plainte beau frère am, di biralu ñàkk faale ak ñàkk teewlu gu leen pajkat yi def. Maître El Hadj Diouf mooy àddooti ci Ousmane Sonko. Moom mi la nag dafa juumoon ci ab vidéo ni man seen sœur ca plateau wu Grand Plateau ca Sen TV. Nag maître nee na Sonko moo fi waxoon ni rek moo di sunu sœur, moom nag sœur la ko jàppee. Teg na ci ne rek Sonko génnam gu mujj ga mu def manipulation dong la, waaye gëmu ko ndax ñemewul dem procès. Maître nag nee na ay nit lañu waaye duñu ay mala. Moom mi la nag ak clientam la ñu xamle woon 14 ci weer wi moo di ne procès la ñu bëgg. Kuréelu aar Kaolack ñoo ji ñoon seen maire bi Serigne bu Pape bradage foncier ci boulevard de la Liberté bu Kaolack ba ne woon garage Dakar, ba noppi rek ni nañu dakkal travaux ya, daaneel bâtiment ba. Gannaaw seen sitting yu bari yooyu nag ak seen dox ñaxtu ya, maire bi recevoir na leen, ñuy biral ab ñàkk déggoo bu am seen diggante. Nee nañu nag ñaari acte la municipalité bu Kaolack signé, benn bi ñaareeli fan ci weeru février, beneen bi 1er avril. Loolee di wane ne rek ñaari nit ñu ngi fexe lu ñu mën ngir benn homme d'affaires jël place publique googu ñu jagleel Kaolack waay. Si kanami maire bi nag, Alexis Ndiaye ak Alioune Badara Ndaw ña jiite kuréel ga xamle nañu ni kenn newul seen ginnaaw, mouvement apolitique lañu. Dafa fekk ni rek dañu déggoowul ci lu bari. Askan wee ko fal nag te wane na ni mën naa andi saafara ci développement wu Kaolack. Dañu bëgg rek mu wax ak ndombol tànk yi ci rek googule projet ñu teg ko ci suuf. Serigne Mboup di leen wax ni ak lu métti métti dëgg rek la leen di wax, te ñaari acte ya ñuy wax signature am new ca délibération ya nag ma nga am laata ñu koy installé. Ñoom la àndal, waaye daal li mu mën moo di mu ànd ak ñoom ñu daal di xeex xeex bi. Homme d'affaires bi lee di Serigne Mbacke Xaasim Jaxate ak Mballo Kébé, doom ci Njuga Kébé, ña nga woon aljuma ji ca tribunal des flagrants délits bu Diourbel ngir ab coow bu tàmbali woon atum 2007. Serigne Mbacke mooy dut baaxam Mballo Kébé ni moo daaneel immeuble 120 millions ga mu waroon def centre commercial. Bu nu sukkandikoo ci Laas mi ñu baaxee xibaar wi, Serigne Mbacke Xaasim Jaxate dafa ni Mballo Kébé moo ko jaay ñaari terrain yamu samp rek bâtiment ba, bu ci ne dikkee ko 7 millions ak xaaj. Mballo Kébé nag weddi na lu ni mel. Journal bi xam ne ni ngir wane ni àndul ci tabaxub immeuble ba, moom Mballo dafa njëkk a porter plainte homme d'affaires bi ñeel faux et usage de faux ak itam occupation illicite de terrain appartenant à autrui. Ba mu gisee ni procédure gi dafa yéex, mu loué bulldozer am daal di rek daaneel bâtiment bi ca baar ba. Mballo nag nangu na loolee mu def. Nee na ca la mu def nag, kii di Serigne Sidi Mbacke may xalifu Serigne Abdou Lahad Mbacke ànd na ci ak meeru Touba gi Abdou Lahad Ba. Ku si ne nag ci Mballo ak Serigne Mbacke di laaj 150 millions. Tribunal ba dàkkaat na seen atte ba 17 ci weeru mai. Ba nga xamee ni ñi ngi topp ci yoon ay agent ñeel détournement de fonds, geneen scandale amatina ca La Poste bi la yoon nag ñamu soxal bokkuñu ci entreprise gi. Dañu doon ŋàcc yenn compte jàmbur yi ngir alimenter yeneen laata ñoo def ay virement ci banque UBA. Bu nu sukkandikoo ci Libération, teg nañu loxo ñeenti nit gannaaw plainte ga Poste Finance jébbal, mu di Ousmane Diallo ak mag ak rakk yile di Abdoulaye Mamadou ak Abdoul Wahab Dem. Ña ngi leen di toppee association de malfaiteurs, accès et maintien illégal dans un système informatique, virement, retrait et tentative de retrait frauduleux en espèces, escroquerie portant sur les deniers publics ak itam complicité. Lépp a ngi dooree ci versement wu 20 000 ya Ousmane Diallo def 6 fan ci weeru avril ci compte gu bees ga mu ubbi Poste Finance. Mu waroon am 19 500, téeméer ya nekk frais yi. Diallo daal di am 11 millions 19 500 ci comptam. 13 ci weer wi, Ousmane Diallo dem Poste Finance bu Dakar Plateau ngir amal ñetti virement wu 2 millions bu ci ne ci comptam ga mu ubbi UBA. Ca ëllëg sa nag, ba nga xamee ni opération gi jàllul, ci la cellule informatique bu Poste Finance seetlu yëf yi. Ba ñu defee saytu nag, ñu gis ne am na yeneen ñaari compte yu yéeg, benn bi 12 millions, beneen ba 900 mille. Ci waxtu yooyee nag, ay responsable Poste Finance Malick Sy seetlu ni rek am na ñetti compte seen ay clients yu wàcc, ci xayma lépp di ci 23 millions 900 mille. 15, Ousmane Diallo dem agence Malick Sy ngir def retrait. Chef agence ba daal ko yëgal waa bërëb ba.
Ñu ni ko rek na ko xaarloo ba police ñëw. Noonee le directeur général poste finance ba Abdou Aziz Diallo saisiré sûreté urbaine. Ba ñu ko jàppee, Ousmane Diallo xamal takk deri ne rek ku ñuy wax Abdoulaye Dem moo ko wax mu ubbi compte ci turam ca poste finance. Libération di xam ne ni moom mi dafa ay lool ci informatique. Abdoulaye Dem nee na nag takk der yi xaalis ba ku ñu naan Muntaga di ab xaritu frère am Mamadou moo ko moom. Defeere nañu leen parquet ba. 4 at a ngi ba mu fi da doog léegi. Habib Faye bokk na rek ci musicien sénégalais ak africain yi ñu gën a ràññee ci àddina bi. Ci altine gi 25 ci weer wi, yem ak ñeenteeli at bi ñu koy fàttaliku. L'Observateur di ñu fàttali rek génnub àddina ma 25 ci weeru avril atum 2018 ca Paris. Foofee la ñu ko hospitalisé woon. Ci jamono jooju nag musique daal koy jooy. Habib Faye di woon guitariste, clavieriste, bassiste. Youssou Ndour tel ko ràññee atum 1984 ba nga xamee ni rek mi ngi tolloon ci 19 at. Boobu ba léegi nag Youssou di jooy génnub àddina rakkam gile. Inspection du travail narul valider nomination activiste bile di Guy Marius Sagna. Loole nag la presse bi xamle gannaaw ba ñu ko defee conseiller technique, dénk ko affaire sociale ak réinsertion ca mairie ville de Dakar. Activiste bi nag la mu jàpp moo dina njiitu réew meek conseiller yu APR bu ville de Dakar mënuñu supporter loolu, ndax dafa déposé woon ci njeexantalu décembre gi mise en position de disponibilité de 3 ans li ko dalee 5 fan ci weeru janvier. Waaye daal boobu ba léegi administration bi tontuwul. Janvier ba léegi ñu dagg salaire am. Nee na nag la ñu bëgg 2014 ba ndëgëni si moo di koñe ko ci payoor ngir mu bañ a amati koppar ak jot ci engagement citoyen ak politique am. La ko meeru Ndakaaru gi fal nag dafa sooxeel seen mbëbët. Guy Marius Sagna di wax njiitu réew mi Macky Sall mu jël temps bi muy dox ci ay complot ngir tëjlu ko, mu def ko ci chômage gi. Na ko waay jur wu jigéen wu ne di defee, Viviane Chidid du jug rek ci di fësal cofeel gi mu am ci doomam yi. Dafa déplacé wu nag ànd ak Zeyna dem ba New York seeti caatam bi ci Philippe, defal ko surprise bi. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi, Ibrahima Konaté mooy xamle ni moom ak Sadio ñoo bokk làkk. Da koy laaj nag ay conseil saay su ne. Nee na daal dafa bëgg a topp ci ay tànki sénégalais bi. Ibrahima mi ngi ba tey di jàng ca Liverpool, donte ba si ñu génn liggéey na lu Klopp mënee am rek kóolute ci moom, ndax marqué na ñetti but ci ñetti titularisation wam yu mujj ak Reds yi. Nangu na nag naataangoom bile di Naby Keita nag mënees na ko taxawu mu intégré wu bu baax a baax, waaye nag Konaté ci Sadio Mané la bëgg di roy. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.